Au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV, programme yi nga xam ne dañu am mbégte saa su ne di ci ànd ak yéen. Saa su ne également ñu am mbégte di fi recevoir suñu ay gan, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moom moo di actualité bi, am ki seen gis-gis. Actualité bi nag, elle est plutôt sportive ak it politique, mais également dinañ waxtaan ci wàllu diplomatie ñeel également ñaari réew yi di Maroc ak Sénégal, notamment dem nemmeeku bi nga xamante ni le premier Ousmane Sonko war na koo amal foofee ca Maroc. Mu nekk annonce bi nga xamante ni moom ci boppam moo ñu ko xamal ci ay page am, mais également ci lu ëmb football bi d'une manière générale, ci wàllu koom également dinañ ci wax ñeel beneen plan bi nga xamante ni le premier ministre fësal na ko ni ki démb ba tey. Tey sur votre plateau, ñu am mbégte nag di ko partager ak sama grand, di grand Thierno Diop, chroniqueur nekk foofee ca Sen TV, mais également ñu ràññee ko tamit ci wàllu mbind. Tey grand Thierno, am naa mbégte lool dalal la. Maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la bàyyi nga nuyoo.
Jërëjëf soxna Penda, madame Diop.
Waaw.
Bienvenue chez les Diobène. Yow léegi Diobène nga quoi.
Dëgg la, mu neex ma lool nag.
Yow jaay nga sant bi.
Dëgg la, yàgg na.
Ñu jënd ko, ñu ko mën a jënd, ñu ko mën a jënd nag ñoo ko jënd.
Dëgg la, sama sant sax neexul woon.
Waaw, may nuyu monsieur Diop. Keroog maa ko doon nuyu sama plateau ah.
Ah bon?
Déggoon na ko, da nga fàtte.
Xam naa waa, si.
Waaw, maa ko doon nuyu sama plateau. Xam naa ñu kiiwaat ko rek. Ñu koy faral di def parce que yow moom xam nga sama nit nga.
Dëgg la.
Yàlla moo ñu boole.
Dëgg la.
Yàlla ma boole ak waa Sénégal 7.
Dëgg la.
Depuis at bi bees bi ñëwaguñ fi woon.
Dëgg la.
Ñu leen di souhaiter bonne et heureuse année 2026.
Ah mais merci grand.
Waaw, vraiment Sénégal 7 moom. Fi mu egg nii, macha Allah. Mais yàlla na ko romb bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Da ngeen di bokk ci liy jubantil démocratie bi Sénégal. Bu ñu ne bonne et heureuse année, at bi nañ ci duggee neex na, macha Allah. Jëlaat Coupe d'Afrique. Président de la République moo ñaanoon ñaareel. Kon am na ñaar. Xëy na ñett moo ci topp ba ñeent. Ñu dem ba parce que Sénégal boo xoolee ci taarixam, lu ne def nañ ko ci football. Gars yi dañ koy faral di fàtte. Ñun avant les indépendances déjà, on avait le parmi les plus grands clubs d'Afrique ah. Bi naan ay Jeanne d'Arc, ay Vieille Dame, naan ay Gorée. Am na sax club yoo xam ne ci Baye Ablaye Diaw ngay dégg mu koy waxaat ba tey. Mais amoon na fi ñu nekkoon ay club yu mag, déggatuñ leen. Ay Saint-Louisien ak yooyu, xam nga. Waaw, et cetera. Am na équipe yoo xam ne ñoo def fusion, mais dama lay wax ne rek 1963, xam nga dégg toujours Baye Ablaye Diaw di ko wax ne tournoi de l'amitié ñun ñoo fi doon France. 1963. Et cetera. Bokk nañ Coupe d'Afrique 65, 68 Asmara, xëy na dañ fa gëjoon. Mais vraiment Sénégal daal dama bëgg ne dëkk football bu mag la. Kon Sénégal tey buñ ne la waxoon ne jël na 10 Coupe d'Afrique sax, warul bett kenn.
Dëgg la.
Waaw, parce que lu nekk xew na fi tamit. 1986, Égypte bi nga xam ne moo doon organisé. Ñun ñoo ko dóor match d'ouverture. Moom mujj jël coupe bi. Et cetera, et cetera. Du ma wax ay affaire 2002, ñoom El Hadj Diouf seen génération. Yooyu yëpp. Donc vraiment muy mbégte lool ci askan bi. Waaw, ni ko woykat bi mag bi waxee, askan bi daal bu ñu àndee, lépp lu ñu song rek dañ koy daan. Ñu rafetlu ci taxawaayu Sénégal yëpp.
Noo gisee keroog prestation Youssou Ndour?
Waaw, moom li mu wax loolu la, loolu mooy Sénégal. Ma ne loolu Youssou Ndour yàgg na ko wéy. Omar Pène yàgg na ko wéy.
Poignée de main bi tamit entre moom Diomaye ak le premier ministre, ma ni poignée de main bi entre moom Diomaye.
Waaw, mais loolu Sénégal. Mais xam nga dañu naan Olof Njaay nee lu dagg morom ma la wutal, te benn lam kese du yëngatu bu bàyyee. Donc Sénégal ñun ñëpp boo xoolee bu ñu warantee ci ay politique ba pare, bu heure añ jotee ñooy wër bool bi, ki nekk Pastef, ki nekk Parti démocratique sénégalais, ki nekk Parti socialiste, et cetera. Loolu ñu mës a xam Sénégal. Di werante ci politique boobu dimanche ba, ku nekk dem sànnil carte ki nga xamante ni moom nga bëgg. Parce que fii du yeneen réew yi. Boo xoolee Sénégal ak Maroc bii ñu tudd tey, ci dama gëstoo guma, xëy na mu am yeneen dëkk, mais def naa ñun ñu war a ci gum ci ay affaire coup d'état ak yooyu depuis les indépendances ba tey. Parce que Maroc xam nga royaume la moom. Moom loolu bon naturellement rek nañ problème boobu daanaka li nga dégg ay printemps arabe daan am ak Égypte di tax ak Tunisie ak Libye, yooyu yëpp bon Maroc moom dafay épargner parce que royaume la, xam nga. Ba Sénégal nag kon nga xam ne dëkk bu màgg la, bu ñu échappé ci loolu, c'est par rapport à la qualité des ressources humaines, mooy c'est le pays de la teranga. Nit ñi fii dafay nekk dëkku démocratie bu yàgg. Nit ñi fii lu ñu xam mooy mënaat bu nekk dafay yem ci këlam, ku nekk dañ koy bàyyi ak lu mu gëm. Bu bàyyi nit ñi maanu nañ daal, dëkku tolérance la Sénégal. Su ma nee tolérance, tolérance par rapport ak politiciens yi, donte yenn saa yi mu am ay coow, mais bu ñu waxee dëgg rek doo li ngay dégg ci yeneen réew ci déndu Africa xaajul ba fay egg sax.
Parlons des politiciens.
Et que ñun bu fàttali def nañ trois alternances démocratiques en 24 ans. Suñu maam Senghor bi muy bàyyi nguur naan du ma ko ñëdd, fii dañu naan wax parti unique Afrique. Fii Sénégal daanaka mosul am parti unique, mos ñu naan wax parti unique de fait. Maam Senghor, c'est vrai que éliminé ay opposants ak yooyu, mais ba tey am na lu mandargal démocratie Sénégal. Mu def ouverture démocratique, ñi demoon sax ñu andiwaat leen. Abdou Diouf la jàkk jaa ngi nii ku mën noddal jamono yi Afrique foo tourné ay guerre civile ak ay coup d'état.
Ñun vraiment ci contexte boobu la ñu réaliser suñu première alternance démocratique. Sans coow, ah, parce que boo xoolee élection l'an 2000 boobu, mooy bu gën a sedd daanaka ci histoire du Sénégal. Ba ci Bassirou Diomaye Faye mii li mu faloo noonu rek la. Gis nga coow yi ngay dégg yëpp avant 2024. Bi ñu jubee ci élection yi, amul benn coow. Daa nga dégg tam ta balaa Macky Sall di faloo ay 23 juin xeex yooyu, mais ku xool xam ne weer wala ñaari weer yu jiitu Macky Sall kii di falu Macky Sall, daanaka coow amatul Sénégal.
Mais parlant de la classe politique, grand Thierno, ñu jàngatee keroog présence opposition bi ci cérémonie bi.
Voilà. Waaw, mais loolu laa lay wax nii, pourtant loolu du fi guleet. Bu Sénégal xewlee, du parti politique moo xewle, bu ñu ko fàtte. Dafa am loo xam ne nii c'est le Sénégal. Bon, malheureusement on l'aura déploré. Xam nga am na koo xam ne moom bi ñu jëlee Coupe d'Afrique bi daaw jékk wala 2022, bon, bi ñu ko woyee gisuñu ko. Bon, mu am lu ñu layoon.
Sonko.
Xam nga, waaw, bon, xam nga, mais bañ tudd tur, c'est pas pour personnaliser le débat. Après gis nga moom moo toogaat ne su ma fa fekkoon Dakar sax, parce que premièrement dañ ne mi ngi ci benn dëkk bu seetlu voilà, mais mu ñëwaat ne non, su ma fekkoon Dakar sax du ma ñëw. Bon, pour man image boobu rafetlu ma ko, parce que jour boobu dafa doon jour boo xam ne Yàlla moo bind ci jëw Macky Sall mu nekk président de la République, comme ni mu ko bindee tey ci jëw Diomaye Faye. Kenn mënut a fexe ba Bassirou Diomaye Faye mooy sa président de la République, Ousmane Sonko mooy sa premier ministre. Kon di ko jox ko cëram rek.
Dëgg la.
Parce que cër boobu moomu ko, cëru Sénégal la. Bassirou Diomaye Faye li muy yor nii, la présidence de la République est une créature constitutionnelle à incarnation humaine variable. Waa ji dégg tubaab boobu ñu naan Idrissa Seck Ndaamal Kajoor, moom moo waxoon loolu. Ma jël ko ci moom parce que xam nga wax bu rafetee ku nekk mu nga ko jël. Donc ñu xam ne lii Bassirou Diomaye Faye nekk, donc Sénégal la fi teewal. Ah, moom ci boppam, moom Bassirou Diomaye ci boppam, li mu mbubb mu sol nii moomu ko, ñun ñoo ko moom, ñun sénégalais. Nga votel ko, nga ñàkk ko votel, mbubbu Sénégal la sol, cëru Sénégal la yor.
Mais Idrissa Seck boobu nga tudd léegi sax, parenthèse la.
Oui.
Mais il se fait discret moom depuis un certain temps.
Waaw, xam nga ni moom nee na mooy Messi. Dégg naa keroog mu koy wax, nee na Messi bu gars yi di yëngatu quoi, dafa xam fu muy koj bal bi. Bon, li ma ci jaaxal nag mooy, bon, fi muy jaar ba jugaat ci politique dina ma jaaxal, parce que compte tenu de li fi jaar yëpp, xam nga, parce que boo xoolee, xam nga électorat Sénégal tey, boo xoolee électorat bi, daanaka trois quarts yëpp moins de 35 ans lañu. Am na xale yu bëri bu leen di wax ay chantier Thiès xamuñ ko sax, boo leen di wax ay jawar Idrissa Seck xamuñ leen.
Kon dafa war a apporter benn touche de fraîcheur ci parti Rewmi, quitte à ce que mu jox ko ay ndawam.
Bon, en tout cas daal, xam nga tam, bon, et puis am na loo xam ne du ma ko reproché Idi.
Ñoom Mouhamed Cissé ñu ngi Pare nañ pour jël réew mi.
Na baal ma foofu, xam nga. Dafa am loo xam ne du ma ko reproché Idi tam.
Mouhamed Cissé bu
Non, nga baal ma, xam nga débat politique u Sénégal, débat amatu fi sax quoi. Fii ay tell ma rajax rek moo fi am, parce que xam-xam lalu ko. Bu ñu waxantee dëgg rek, Dama lay laaj rek, yow li ngay dégg Sénégal, débat du débat politique. Bu njëkk dafa amoon débat politique, da ngay far PDS, ma far PS, le débat porté sur les projets, idéologie, kii far And Jëf, kii far LDEPT. Mais léegi penn, xam nga Sénégal malheureusement désinformation dafa egg foo xam ne nii débat bi dafa brutal, dootul xam-xam. Nit ki lu ko neex wax, saagande yi fii, yàq der yi fii, manipulation yi fii. Bon, loolu noonu xam nga dafay jafe boo dee homme politique boo xam ne bii nii yow xam-xam wala yow formé wuñ la ci yooyu, day jafe nga feeñ ci, ah, parce que penda politique bi am ni Sénégal yombul nit mu kii wu ci, ah, ci mouvoir. Waaw, c'est pas facile. Waaw, c'est pas facile de tous les côtés, ah, pour wax dëgg rek nag. Xëy na am na ñu gën a garaawle, mais côté yëpp ni ñuy débaawee Sénégal, mais ni day toog di wax loo xam ne xamu ci dara. Defe ne moo rey gaynde gi. Sa plateau bi ñaata yoon nit mën a fi toog di wax lu ko neex?
Bari na.
Wala Wala ñaari nit toog di wax lu leen neex.
Bari na.
Wax jooju fa lay mujj ci ay saagante. Yooyu tam xam nga bu ñu waxantee dëgg rek.
C'est compliqué.
C'est pas normal loolu, xam nga. Voilà.
Alors.
Donc moo tax damay comprendre ku mel ni Idrissa Seck. Bon, pour mu feeñ ci politique bi xew nii léegi nii dafay jafe ak moom tamit. On doit ça à la vérité, ay revirement am. Am na benn instant Idi demul cëng demul ngaay. Bu teyee mu wax lii, bu teyee mu wax lee, parce que politique dafa am lu ci fondamental. Bu la Yàlla tàccoo, boo feccul dootoo feccati ba mu ko. Ah, man je crois que Idrissa Seck fi mu eggoon en 2006, ah, loolu mu fekk ji woon Ablaye Wade. Ñu naan ko audience du midi xaw ma. Man je crois que loolu moom moo ko topp ba tey, ah. Parce que boobu y avait une partition du jeu politique, une bipolarisation entre Idrissa Seck ak Ablaye Wade. Quand bien même sax dem bi mu dem ci Ablaye Wade la ay points bi wàññeeku yëpp, daanaka jege na 15 % de l'électorat, xam nga. Man je crois que Idi boobu foofu la yàqulee ba tey, ah. Ak comme di daloon Djibo Ka rek en 2000. Ba malheureusement loolu daf ko xaw a topp. Mais xam nga politique boo koy analyser da ngay jël paramètres yu bëri. Moo tax may ne sànq benn. Idrissa Seck discours am dina jafe xale yi comprendre ko, parce que tamit ku wax dëgg rek, lii débat amatul te moom gis naa ne ay waxtaan dina ko teg ci xam-xam quand même, quoi qu'on dise. C'est un cerveau bien taillé et bien retaillé, brillant. Deuxièmement, ay revirement am dafay koo xam ne ni benn instant nit ñi mënuñ ko topp ci politique. Mais bul fàtte facteur bu mu waxoon tam bi muy fekki Macky Sall, parce que ñun bu ñu analyser nañ wax lépp.
Nee na moom am na ñu ko ne mu nga utiliser crise bi am ci dëkk bi nga jaxase, mais loolu du responsabilité am, parce que moom homme d'état la. Loolu tamit nga nangul ko loolu noonu, xam nga. Waaw, parce que loolu yëpp dafa bokk ci analyse daal. Booy analyser, jël paramètres yëpp pour
Façon la partie Idi, loolu parenthèse la woon. Mais bu ñu dellu si waatee ci sport bi, ci suñu gaynde yi, ndam li nga xamante ne am nañ ko ci keroog cérémonie bu am solo bi nga xamante defal nañ leen ko foofee ca palais de la République, mais également ci cadeau yu am solo yi nga xamante ni récompense bi nga xamante ni son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fësal na ko ci jamono bi nga xamante ni tamit avant ñu yegg ci cérémonie ba, moom El Hadj Diouf di kenn ko bokk ci staff technique bu Lions yi, di ancien footballeur sacré double ballon d'or, mi ngi doon sàkku ci état bi ñu delloo xale yi non seulement seeni terrain ba noppi tamit namp leen bu baax a baax. Mu mel nag li mu wax dégg nañ ko ci benn pàcc bi, ndaxte am nañ cadeau yu am solo, notamment 1000 terrain de 1500 mètres carrés pour joueur bu nekk foofee ca Petite Côte ba, enveloppe bu toll ci 75 millions par joueur.
Waaw, lii la grand champion El Hadj Ousseynou Diouf wax, man ànd naa ci ak moom bien sûr, parce que comme li ñaan ku def lu rëy am lu rëy. Ñooñu fexewoon ba jël Coupe d'Afrique bi 2022. Xam nga booy yi, boo xoolee ku ci nekk sa salaire par semaine rek daanaka que ëppul sax li ñuy wax. Vraiment bu dee xaalis am nañ ko ba pare. Donc peut-être c'est à titre symbolique, dafa neex ñu ne fii nga xam ne am na ci booy yoo xam ne bu leen neexoon football France, xamuñ, dégguñ sax olof bu baax, mais dégg nañ ne fee mooy suñu dëkku maam Sénégal, ñu ñëw sol maillot Sénégal ba ñu sol maillot France. Donc réew mi tam amal na leen jukkal, même bu dee benn wàllu terrain rek ñu ne leen am nañ ko fii ci seen dëkk maam bii. Lii suuf si ñoo leen ko jox, loolu lu rafet la. Léegi dama xamul lu ci biir tam, dama xamul lu ci biir terrain 2022 yi ni mu demee, mais gëm naa li El Hadj Diouf wax, parce que góob ma ne un président de la République mun na jël décision bu mel noonu di leen koy jox fekk terrain bi am na lu ci ñuul daal. Bu dee terrain bi daal amul lu ci ñuul, pour man nañ leen ko jox rek, parce que ñii bu defe naa bu dee affaire terrain rek, booy yi ci bëri nii mun fu leen neex ci Dakar mën nañ fa jënd kër te du leen wàññi dara, duñ ko yëg sax, parce que yàlla may na leen, xam nga. Waaw, li El Hadj Diouf wax daal, man lu laa d'accord. Bu fekkee ne daal terrain dañ koy amul benn leer lu ci lëndëm ñu ye, parce que bu dee yelloo nañ ko, nañ leen ko jox. Lu bees yi tamit, Bassirou Diomaye Faye wax ko le président na xam nga 6 hectares. Bon, li ma jaaxal mooy zone bi mu wax Penda. Foofu waaw, ndax terrain disponibilité am na? Bu dee pied dans l'eau la ñu wax ci domaine Pointe Sarène boobu, est-ce que loolu am na foofu tamit? Waaw, loolu question boobu dinaa ko poser, mais peut-être comme c'est un président.
Mais bu ñu leen ko mayee kay, c'est parce que am na.
Non, ndax am na laa, parce que xam nga foofu boo xoolee, non, boo xoolee foofu Foofu terrain yu bëri, gars yi dañ ko kii, ah, jël nañ ko ba pare.
seen ay investigation.
Waaw, jël nañ ko ba pare, parce que contenance graphique boobu lu day di 6 hectares, bu dee dafay jege géej gi, lu ñu naan pied dans l'eau, ndax am na fa, man daf ma jaaxal. Mais comme c'est le président de la République, l'autorité la plus informée du pays qui parle, peut-être que balaa mu kaa wax am na fu leer fu mu ko teg. Peut-être, waaw. Mais man dama ciy waxtaan ak ay nit daal.
Président précisé wul pied dans l'eau.
Non, am na foo xam ne nii gars yi ba loolu la may dégtal, moo tax quoi damay dégg ñu naan pied dans l'eau, waaw. Bu dee
Peut-être ñoom ñoo ci am boobu compréhension rek.
Ah, amul phrase boobu.
Man moom li ma ko dégg, li ma dégg mu wax, bon, peut-être mën na ma échappé, li ma dégg mu wax.
En wolof, en wolof waxu ko.
Petite Côte, bon, peut-être mu échappé ma.
Waaw, bon, xam nga Petite Côte bi de manière générale sax, boo xoolee foofu terrain yu bëri yi, bon, ci fu stratégique. Mais Petite Côte bi yaatu na.
Kon daal cadeau yi c'est bien mérité et que baax.
Non, c'est bien mérité. Moi je ne trouve pas de problème, ah.
Léegi ñu wax ci le cas Aliou Cissé. Astafurlah, Pape Thiaw.
Waaw.
Pape Thiaw, l'actuel entraîneur des Lions.
Oui.
Ginnaaw ni mu doxalee keroog foofee ci match bi. Santoon équipe am ñu génn ginnaaw ba ñu jàppee ni penalty bi naam, ñoom ci kenn si ñoom ma dégg ko ci Lamine Camara, d'accord nañu ne oui, penalty am na, mais nee na lu ñu d'accordul mooy but bu ñu leen rejeté avant penalty bi. Loolu moo taxoon ñoom ñu décidé bouder le terrain. Loolu maa ko dégg ci kàddu ki nga xamante ni moo di Lamine Camara, de kenn ci joueur équipe nationale bu Sénégal. Mais lu ni mel nag dafa mel ni mu ngi koy rattrapé ba tey. Pape Thiaw nag def na sortie, expliqué wu na, nee na tamit mu ngi baalu képp ku nga xamante ni acte boobu heurté na la wala métti na la, waaye da di rek jour boobu xolam la jëfee, bëgg bu mu bëgg réewam la jëfee. Gis naa nag depuis lors ñenn ñi ñu ngi koy critiquer, rawatina yenn ci ay chroniqueurs sportifs yu fës lool ci réew ba Sénégal, jàpp ni boobu la acte dafa salir image yu football et que du acte bu rafet bu ñu mën a présenter ci àdduna wërngël képp. Ñeneen nag des sanctions s'en suivront, mais en tout cas le Sénégal tous derrière ki nga xamante ni moom moo di Pape Thiaw pour le soutenir.
Waaw Penda, dañ bàyyi Sénégal tam, nit boo waxee xalaatam ñu ko yóbbu kër yaama di tax nga baal ma quoi. Waaw, ku nekk dans la vie sa agenda. Nit boo ko woowee ci plateau ne ko journaliste nga wala consultant, sañ na wax xalaatam. Nañ leen wax seen xalaat, après usage bi ci nit ñi di def. Man mi ça m'arrive, xoolal waa Pastef li ñu may sànni xeer. Ah, yenn saa yi ma wax loo xam ne daf leen arrangé, dañ koy wërale Sénégal yépp, parce que bu may wax man sama responsabilité rek laay waxee. Ah, Je suis responsable de ce que je dis, je ne suis pas responsable de ce que les gens comprennent. Donc loolu dama koy def précision boobu quoi, parce que pensée unique tam baaxul quoi. Xam nga ni que jugé ko ci li mu wax rek, comme dafa joxe xalaatam, après bàyyi ko ba man sama xalaat la, man Thierno Diop man, parce que man dama gëm liberté. Xam nga man kenn mënu ma ngalaa ba ma noppi, mënoo ma bañ jéppi ma xeelu ma ba ma noppi. Su ma waree wax, damay wax ba géej gi fer. Je dis ce que je crois devoir dire et n'ai de compte à rendre à qui que ce soit.
Ah waaw.
Yaa ma dégg sa len kenn len du fi lenn kenn te kenn lenu fi kenn. Mu leer xam nga. Bon, bu loolu weesoo, li jëm nag ci Pape Thiaw, man de Thierno Diop laa tudd, du ma football kon comme Pape Thiaw, waaye keroog li arbitre bi def, ñaawteef bi ñu def Sénégal, mën naa am réaction Pape Thiaw kat. Waaw, parce que man ku dugg sama page Facebook di nga gis ma bind rentrons, effacé wu ma ko ba tey. Bu ñu bàyyi penalty bi ñu koy tirer, fu ñu ko teg, fa lañ teg di tirer penalty bi tamit. Parce que mais loo xam ne nii loo mais lu ne fàng, mais kenn du ko jeex, noo koy tuddee leneen. Yow yaa ngi naan man sax dégg naa ngaan penalty bee bu kii bi nii noonu la. Kii la bi ñu raté bi penalty la. Non, man amaguma preuve na penalty la.
Lamine Camara moo ko wax, maa ko seetaan.
Ah waaw, xalaatu Lamine Camara la, mais man li ma gis, yaa may dégg que dañ doon xëccoo, c'est-à-dire que action boy kii boy Pam kii El Hadj Malick Diouf bi, est-ce que maanaam loolu contact boobu boo amutoon dina teye? Xam nga du teye boy bi mbëkk bal bi, attention, du teye boy bi mbëkk bal bi, parce que boy bee ko ëpp.
Waaye xam nga tamit souvent ñoom les professionnels, ce qu'ils disent, ñun loolu.
Waaw, loolu laa la wax. Xam nga may man du ma professionnel, dama leeral ne man du ma professionnel, donte du ma cuune nag. Waaw.
Mënoon nga.
Bal bi yàlla may na ma ci lool. Ah mais mi ngi nii, bu la neexee nga teg image yi, man kay xam nga.
Ah bon?
Yaa mi ngi nii, image yaa ngi nii. Bu la neexee nga jox Bu la neexee nga woo tuuti mu jël teg bal boo ko téyee, bu la neexoon du wadd.
Mais grand Thierno waaye. Ah oui.
Non, dafa ma ne dama intéressé wu nag ay professionnel.
Kon yaa dàq football ñoom Mansour Cissé.
Non, dama yam ak ay boy Mansour yi, ay Mansour nga may wax ak ay boy Diallo.
Daa fay sax moom Mansour.
Ah.
Daa fay.
Ah tay loolu dafa xam naa day télécharger rek may boy. Non, xam nga donc Penda, man c'est que li xew waaw ba Mansour kay, gars yi woowaat nañ la boy Mansour.
Ñëwaatal Sénégal 7 soo bëggee am toq Xamul boppam.
Sama waa ji, sama xarit.
Teel a yëg succès moom moo tax dem ba toog.
Waaw ñëwaatal Ñëwaatal quoi, bul topp buzz bi quoi, ñëwaatal. Mais Penda, may nuyuwaat waa Diallo ak sama xaritu Sénégal yëpp, ak sëñ kii Ousmane.
Oui. Cheikh Ousmane Touré.
Cheikh Ousmane Touré. sama xarit.
Waaw, moom fayul, moom mi ngi am.
Waaw, gis naa keroog wax du rafet bu mu wax ci man quoi.
Mu ngi am buzz, Oui,
Maa koy woo, bëgg a woo boobu ba tey. Xam naa bagage yi rek moo ma jàpp. Sama sëriñ la quoi, maa koy ziare.
Dëgg la. Il est bien, Cheikh Ousmane.
Waaw, il est bien, waaw, maa koy ziare. Parce que loolu mooy Sénégal quoi. Xam nga donc Penda, lii nii doo xam yow noo koy commentaire quoi li xew. Mais maa tey la quoi affaire bi, c'est que man dama toog xool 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 entre arbitre bi, mais kii daf ñu yàpp. Mais dafa leer quoi, lu ne fàng, c'est que kenn du ko jeex ne kii nii dafa ñëw rek pour xeex Sénégal.
Doy waar rek, doy waar.
Mais xanaa yow am nga possibilité, xam nga moon football bu njëkk ba sax ñu daf ko rëcc léegi lii, mais yow am nga possibilité def VAR. Gars yi signalé la VAR, nga def lu la neex. Mais ma ne rentrons. Lu fi wut. Comme gars yi coupe bi jaral na leen ko, mais bàyyi leen ko, nañu aj sax 20 ans quoi.
Non grand jour boobu moom ñëpp wax na, ñëpp wax na.
Waaw, voilà, xam nga moo tax man je comprends la réaction du coach Pape Thiaw. Moom laa la wax quoi, xam nga man sama xalaat loolu la man.
Nous le comprenons.
Donte nag du réaction professionnelle, du réaction bu Sadio Mané. Xam nga Sadio Mané wala El Hadj Ousseynou Diouf, ñoom ay professionnel lañ. Ñoom yàgg nañ fekkee situation ci football ak Claude Leroy, l'ancien coach. Donc seen réaction mënut a yem ak sama bos. Mais franchement bu yemoon sax ci penalty bi nga ne waaw, mais ñii balaa ñaa egg ci marché ba, lu ñu deful amut. Gars yi lépp lu ñu mën rek def nañ ko en œuvre.
Léegi loolu ban jàngal nga ci am? Football bu demee ba tollu foofu.
Mooy il faut faire le procès, soxna si, du football africain. Parce que d'abord FIFA, instance bi gën a mag tey ci football bi. Mais penn boo tapee tubee sa Waaw, mi waajaa ngi.
Arbitre baa ngi ni. Da ngeen niroo sax.
Toppee ñu mboro rek ni weñu mango.
Da ngeen xaw a niroo.
Ah kii kay yàlla bu ma niroog moom penn rek. Xam naa ne moo ma gën a rafet sax, mais nag yàlla bu ma niroog moom.
Kii kay gën a rafet, kii kay gën a rafet.
Li ndongoloo di woy, doonal ki nga doon, ma doon li ma doon.
Waaw.
Dégg, doonal li nga doon, ma doon li ma doon. Na doon li mu doon rek.
Yow nga doon li nga doon.
Na ma doon li ma doon. Waaw, ma doon li ma doon, jàmm ne ñooy. Kii boo pend daf ñoo toppee mbooro ni weñu mango. Topp ñu rek. Ah mais kii koy yónni.
Avec le sourire en plus.
Ah non, boo xoolee kanam gi sax xam ne c'est mal, dafa am complicité quoi, xam nga. Dañuy wax dëgg. Mais Penda, pour être sérieux, pour revenir au sérieux. Xam nga man lu ma jaaxal, le premier ministre def, d'accord naa ci, rafetlu naa ko, le premier ministre Ousmane Sonko di woote jàmm.
Waaw.
Parce que loolu mooy, waaw, loolu mooy cëram quoi.
Mu ngi teew tamit Maroc.
Non, dinaa ci ñëw dugg ci deuxième volet sax bu ñu duggee ci diplomatie bi quoi. Suñu diggante ak Maroc. Parce que man yàlla dafa def dama ciy liggéey lu bëree bëri, xam nga. Dinaa ci ñëw après. Dinaa ci ñëw. Mais ñu yem ci terrain bi quoi. Ci rectangle bi. FIFA, heure boo tapé sa Google gis FBI, xam nga FBI bu ngand.
Bu nekk États-Unis.
Waaw, sax day enquête si ñoom. Am.
Am loo xam ne dafa tey xelam.
Ah oui.
Mais dugal Google nga xool.
Lu war a tey xelam?
Mais xaalis bi daw ci kii bi nii, corruption bi dafa bëri ci football bi. Bay wax sax blanchiment xaalis, mais xaalisu drogue bi sax dañuy am ay soupçons. Boo demee la mafia calabrese Italie, dañuy tudd ne ñoom ñooy nekk ci ginnaaw tifosi Juventus yi, dañ koy wax. Calabre nag, boo ko déggee Infantino mi jo tuumaalu ma kenn quoi, mais ay maamam, xam nga ñaan Suisse sax, ay maamam foofu lañ jógee ci Italie de Calabre boobu. Dégg nga, mais ki nekk président fédération football bu Maroc bi nii tey, yaa ma dégg que moom tey weer yee passé nee nañ mi ngi ci ëttu yéenekaay boo ubbee fii nii, dem na Amérique. Loolu bii boobu lii lépp amagul. Ah, c'était vers le mois de juillet. Ñëw dafa dugg parce que am na lu tee seen xel ci moom. Bon, mais bi ma liree presse marocaine bi, defe ne loolu dinañ ko leeral. Xam nga lu ñu wax ne algériens yi ñoo leen di tuumaal rek, mais foofu tam ay affaire blanchiment ak yooyu lañ ciy tudd.
Ah mais tout ce qui se dit sur la toile ne ne reflète pas la vérité.
Waaw, loolu laa la moo tax ma ne Mais ma ne, xam nga, ma ne coïncidence yi.
Souvent, c'est des gens même qui veulent peut-être
Pardon, soxna si, soxna si.
Succéder leen, ñoom ñooy nekk di di rubé ci biir.
soxna si, les coïncidences Non, dama ne les coïncidences sont troublantes. Ak comportement Infantino foofu ci biir compétition bi, ak arbitre yi ñu changé quelque temps avant, yooyu yëpp bu paree, parce que Infantino mi bi muy jàng Bi muy jàng université de Neuchâtel la xamante ay kii yu bëri bëri, africains yu bëri bëri, dégg nga.
Tey na xel daal.
Mais li may wax nii du samay wax. Ah, man accusé wu ma kenn de, dama ne ni ki tam faut pas nourrir une paresse intellectuelle. Loolu mel nii boo amee ñu gis ne affaire tayef la, war nañ càmbar lan moo xew.
Tout à fait.
Parce que man boo gisee ma ne na Sénégalais yi ñëwaat, man damay xool toujours à chaque fois pays organisateur. Mais xoolal 2000 lu ñu def contre Nigéria, dem na ba jour ba ay fas ñoo dugg ci terrain bi, mooy bi Kalidou Fadiga di toj kër gi, ñu jiital leen, amul Nigérian yi fan lañ mën a jaar ba egsi. Mais après ñoo jaxase situation bi. Gagné ñu 2-1. 2004 Tunisie, match boobu kenn dafa xam ñaata temps la durée après. Heure boo demee ba kii rek, gars yi arrêté match bi. 2006 Égypte, penalty boobu am ci El Hadji Diouf ku gisul. Léegi football bi war nañ xool, mais lan moo ci xew, pourquoi yeneen dëkk yi di xam nga Amérique fu dërëmam di dugg da koy càmbar. Bu ñuy dégg ci corruption FIFA ak yooyu, dañuy activer FBI. Mais ñun tamit war nañu xool, parce que lii nii dafa bëri ay coïncidence yoo xam ne nii dafa troublante. Même changement arbitre yi, lan la Samuel Eto'o xam ba tax muy wax loolu lépp, xam nga, parce que Samuel Eto'o, il a fait l'Italie un peu avec l'Inter. Donc tey dafa jot, loolu du affaire Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ou bien le roi. Man yooyu waxuma ci loolu. Waxuma ci diggante état yi. Mais ñun ak ñun en tant que Africain, voilà laa wax ak suñu football.
Yow waxu football bi ngay wax, doxalinu football. Da nga jàpp ne gestion football war nañ ko xoolaat.
Non, dañ ko war a xoolaat parce que y a beaucoup d'argent, y a beaucoup d'allégations de corruption, vrai ou pas, il faut ñu enquête tam xam, parce que dama ne la au plan international y a des enquêtes tey. Boo demee Italie, lii ma la wax nii, mafia calabrese boobu noonu, mais c'est des journaux comme Équipe ñoo ciy bind, duñu ay journaux yu ndaw. Yaa may dégg, la justice italienne da ciy def ay enquêtes ak yëpp. Mais dafa jot nag fii affaire football bii nii ci Afrique ñu càmbar ko, parce que man li ma gis nii, mais lu kenn mësul gis la. Ba tey man damay toog di analyser ba tey lii lan la ko man bu ñu dooroon Sénégal du ma mera, dama lay waxal dëgg tamit, parce que du mérite. Bu boobaa dama naan li waroon am rek moo am. Bu ñu ñibbisoon, man du ma wàññi dara, dama lay waxal. Bu ñu toogoon 20 ans demuñ Coupe d'Afrique, wàññi ma dara, parce que lii dafa dootul football, kenn xamatu ko. Léegi nag il faut ñu arrêter ci. Et sous réserve li ma la wax nag, li premier ministre def ak président de la République ak yooyu, man loolu seen responsabilité la.
Heureusement que y avait notre Edouard ce jour-là.
Oui.
Yàlla Yàlla jàppale ko.
Y avait Sadio Mané. Waaw, y avait Sadio Mané.
Jàpp bal bi mu nekk moment yu neex waaye moment bi nga xam ñëpp amatuñu woon espoir.
Waaw, Dieu est juste, Dieu est
Mu jàpp bal bi, espoir bi ñëwaat, xale yi continué waat seen football. Mais ci lu ni mel, léegi ñu dugg ci wàllu diplomatie suñu diggante ak Maroc. Parce que match bi li mu dégénéré bëri na. Dégâts yi mu am bëri na. Gis nga suñu supporters yi nga xamante dem nañ leen doon jugé. Nee nañ finalement dañ seen procès dañ ko renvoyé ba au 4 février. Ñu ngi fa toujours. Gis nga tamit ay supporters yi, kenn ki ci am supporter bu ci ñàkk bakkanam. Tu te rappelles ci début yi. Am na tamit supporters yi xam jëlee ay gaañu gaañu. D'ailleurs sax keroog ci discours le président mu ko doon rendre li nga xamante ni moo di hommage. Mais tey bu ñu demee ba ñuy wax waxu ñaari réew yi, ndax tey jii mënuñu risquer ñaawoo am seen diggante ba sénégalais yi résidé foofu am fay jafe-jafe, qui sait, wala ba marocains yi résidé fi am fi jafe-jafe, qui sait. Lu ni mel nag la ñu teel a gàttandu, moo tax le premier ministre annoncé ci page am ni dina dem seeti ji son homologue premier ministre bu Maroc ngir apaiser les tensions de l'après CAN.
Am na benn taskatu xibaar Sénégal bu mag, damay bañ tudd turam. Keroog ci matin bi man gis naa mu bind page Facebook am di alerter. À peine dimanche matin gis naa page Facebook am, doyen boobu noonu di alerter ne il faut ñu aar sénégalais yi fa nekk. Parce que dëgg mooy affaire dafa jiitu match bi encore une fois. Lii lu gars yi fanaanoo la tamit.
Ba léegi comme correct wax na. Ñu tam buñ sañoon sàmmante ak sart yi, xam nga ne lu waaye di wax rek na la leer. Léegi kii faatu nag moom, dëgg la wala du dëgg? Kon ma laaj la Penda, ki ñu ne dafa faatu, sénégalais bi ñu ne dafa faatu, dëgg la wala du dëgg?
Ki ñu mujjee wax.
Kii wane, kii nga wane photo ni, yàlla na ko Yàlla yërëm, bu dee dëgg la, xaare ko àjjana.
Waaw, loolu de la ñu wax sur
Mais léegi il faut ñu, léegi nag lii il faut ñu leeral ñu ko. Léegi bu amoon même bu doon kenn sénégalais kese la, Penda, mais loolu dafa ñaaw tamit. Parce que oui, saa yow yaa organisé Coupe d'Afrique rek, mais lu la neex def. Dama ne la nga Afrique kam moo gën a yor service secret yi gën a puissant en Afrique? Ce sont les Marocains, Penda. Dégg nga, ñoom seen dëkk sécurité bi fa am, yaa may dégg, amul feneen ci Afrique. Maroc, tapel sa Google nga xool service secret yi gën a puissant en Afrique, Maroc la. Dëkk bu ñu gën a sécuriser ci Afrique, Maroc la. Li leen wër yëpp di nga dégg fu nekk ay attaques terroristes bu nekk, mais doo ko dégg Maroc, wala c'est rare foofu, xam nga, c'est très rare. Mais parce que dëkk bu am sécurité la, bu leen neexoon ñoom benn Sénégal du fa am problème. Mais ndax jël nañ disposition idoine yi avant ciy dem? Foofu la ñuy waxee. Lenn li sabotage, mais dem ba gis ay ramasseur xaw ma dem di xëccoo ay serviette, mais lu nekk quand même.
Ay ramasseurs yi nga xamante ni waruñu woon sax war am accès ci ginnaaw camp yi.
Mais ñun 1992 organisé
Nañu yem ci bal bu génn rek ñu génn jël ko te génnaat.
Mais 1992 ñun.
Dama jaaxle.
Ñun 1992. Mais organisé nañ fi Coupe d'Afrique, kan moo ñu dóor? Cameroun. Cameroun boobu ñun ñoo ko dóor en 1990 2-0. Keroog Moussa Ndaw moo lakk kër gi. Man football rek laa bëggoon nag, dama toog ba si yàgg rek affaire politique yi nangu ma. Man may nekk booy, football rek mooy sama dund. Dégg nga, football kese mooy sama dund. Diggante stade Amadou Barry ak kii nu mu tuddati ak terrain central moom, li ma fa jàppante kenn xamul lu mu toll. Donc keroog Moussa Ndaw lakk kër gi, benn coup franc bu sori, ñoo dóor Cameroun boobu dem coupe quart de finale Coupe du monde. Donte deuxième équipe la andi woon nag, mais Cameroun la rek. Cameroun moom moo ñu dóor fii quart de finale toogal ñu. Ñun Nigéria moo ñu dóor match d'ouverture, Penda. Li ngay dégg coowal Sénégal 92 yëpp, trois matchs lañ football. Salaamaaleykum, yaa may dégg sax, Nigéria dóor ñu 2-1 match d'ouverture, ñu dóor Kenya deuxième match 3-0. Après Cameroun moom moo ñu toogal quart de finale. Est-ce que tax na ñun ñi nekk fii ci dof dof lu wala yooyu di yàq? Te pourtant on avait l'une des plus grandes équipes d'Afrique. Équipe bi nga xam ne moo dóor Égypte 86 boobu la woon, ñoom bokkaan deuxième génération, yàlla ko Yàlla yërëm. Ñaata Coupe d'Afrique moo am Afrique? Ndax lii ñu gis nii Maroc mos nañ ko gis tamit ci dëkk bu mel ni Maroc, le pays le plus émergent d'Afrique, c'est le pays le plus émergent d'Afrique.
Mais ndax jàpp nga ni teewaayu le premier ministre?
Donc damay jàpp ne Penda kon affaire bi xëy na comme tayef la.
Mais ci ndaje boobu.
Bu leen neexoon, xoolal, bu ñuy wax sécurité, man duma expert en sécurité, mais ku nekk dégg nga prévention vaut mieux prévenir que de guérir nag. Léegi ba tey match bi jeex na, mais xool insécurité bi Sénégal yi nekkee. Am na benn image bu ñu wane, wóoru ma ndax dëgg la wóoru dëgg, comme ñeneen am na ay fake news, mais dégg naa kat ñu ne am na benn maire boo xam ne Mama Africa la tudd, xaw ma sénégalaise yor restaurant, ñu ne moom la ñuy attaqué nii. Xaw ma ndax waaw, mais gis naa ko, xaw ma ndax fake la nag wala du fake.
Il y a trop de désinformation tamit sur la toile.
Mais léegi nañu leeral nag, parce que les gens ont droit à l'information.
Mais ci demum nemmeeku bi, sur le plan diplomatique, qu'est-ce qu'on peut y gagner?
Non, loolu moom lu rafet la. Parce que xam nga man sama waxu daaw dafay méngoog samay waxu samay kii quoi. Xam nga boo ñëwee nga ne Sénégal woote anti système, mel ni dëkk bi musul am lu baax. Dama naan yow sax xam-xam moo bëriwul, wala bët bi ngay xoolee moom moo baaxut. Xanaa kay da nga naan yëf yi maccum dimb la. Dimb am na noo koy maccee mu neex, am nga noo koy maccee mu naqadi, mais kenn du ne lépp a bon. Da nga naan am na lu bon, am na lu baax. Système bi am na lu ci bon, effectivement am na lu ci bon, corruption baa ngi fii. Ba tey l'équation du chômage des jeunes, on l'a pas résolu. Mais Sénégal nag, xam nga la mooy dooleem, mooy c'est une puissance diplomatique. Benn la diplomatie sénégalaise moom, loolu moom ancien système yi fi nekkoon, lu nekk mu gën a critiquer ba mu des diplomatie. Moo tax ñu naan Sénégal puissance diplomatique la, pays la boo xam ne amutoon pétrole, amutoon gaz, amutoon diamant, mais li def doole mooy diplomatie. Moo tax nag loolu ñu war ko sàmm. Te boo jëlee dëkk bii di Maroc, suñu relation ak ñoom dafa particulière depuis les indépendances. Penn Maroc bi ñuy am indépendance, ca at ba ca topp bi Sénégal di dugg ci mbootaay xeeti Organisation des Nations Unies, deux pays ñoo ko parrainé, Penn Sénégal ak Maroc la. Roi Hassan II dafa doon wax naan bu ko desee benn munition kese, bu ko desee benn munition kese. Li may wax ni maa ngi ko nangoo ci téere bu Amadou Diop, monsieur Amadou Diop, ancien conseiller diplomatique des présidents Abdou Diouf ak Wade, bind ci téereem. Téere bi maa ngi ko yor ba tey. Ne am na benn coow bu fi amoon nii, damay bañ a tudd fan la ci réew mi daal, wala ci suñu dëkkandoo yi. Mohamed Hassan II ne Abdou Diouf: boo bëggee ma envoyé léegi bateau bu def 10 000 soldats, mu jeexal coow li, soutenir la. Parce que kat man su ma amoon benn munition ma war ko xar ñaar, dama koy xar ñaar, jël benn bi jox bi ci des Sénégal.
Ndeysaan.
Grande mosquée Dakar bii ngay dégg nii, en 1964 dañ ko inauguré, liggéey marocain yi la. Ku mel ni suñu bàyyi Moustapha Niass, digganteem ak Maroc Am na benn interview bu nekk ci internet bi, mi ngi ciy expliquer lu bëri bëri. Ku ko lire, déglu interview boobu, man am naa chance yàgg ko déglu, di nga xam suñu diggante ak Maroc, parce que Moustapha Niasse moom demoon na ba waxuma la day dox diggante Sénégal ak Maroc, mais Maroc sax da koy yónni mission ci sous région bi moom. Vous voyez, dina la wax ne montre bi mu takk sax, roi Maroc moom moo ko joxoon, et cetera. Donc xam nga kon donc diggante bu particulier la. Suñu bàyyi kii Diop, nu mu tuddati, mooy ñaseen bi, mooy fàttali tur bi, nga baal ma rek, kilifa la de, kilifa la kii, Barhane Diop. Barhane Diop moom moo jiite woon, dafa am benn kuréel boo xam ne dafa dajale sëriñu marocain yi ak Sénégal yëpp pendant ay ati at. Moom Barhane Diop boobu nekkoon Kaolack, moom moo ko jiite woon, xam nga. Donc pour wax la rek relation bu particulière. Léegi au plan économique tey, au plan économique, xam nga marocain nag ñoom am nañ fii ay intérêt yu bëri fii Sénégal. Boo jëlee tey secteur banque bi, la ci ëpp ci banque yi ñoom ñoo ko contrôlé, xam nga, surtout at mujj yi nii. Ba ci secteur assurance bi, même ci secteur mine bi ñu ngi ciy yëngatu. Am na benn compagnie minière bu mag buy yëngatu ci Sénégal oriental, marocain la, te dafa ne mel ni sax compagnie boobu c'est lié à la famille royale du roi au Maroc, et cetera. Donc ñoom bëri nañ fi ay intérêt. Et boo fàttali ko point bu am importance sax, xam nga, parce que mënoo wax les relations diplomatiques durant ces dernières années entre Sénégal et le Maroc te waxoo ko. Maroc, xam nga, am na benn moment dafa génnoon ci communauté économique, astafurlah, ci organisation de l'unité africaine, mu bëgg a adhérer à la communauté économique européenne, CEE, vers 1987. Bi projet adhésion boobu échecé en 2016, bi ñuy delluwaat Union africaine, fii à Dakar, le roi Mohammed VI dafay le discours am bi pour mun a adhérer waat. Donc wax ne symboliquement, parce que boo demee Maroc, am na partie buy théoriser ne frontière Maroc mi ngi yem Sénégal. Xam nga lu tax? Mooy question Sahara bi ngay gis noonu ci désert bi, parce que ñoom dañoo jàpp ne loolu ci Maroc la bokk. Léegi nag loolu mu andi souvent ay réeroo diggante Maroc ak Algérie ak parfois ñi nga xamante ni mais di moo di Mauritanie. Léegi nag Sénégal depuis boobu ba tey mu mës a taxaw ci wetu Maroc di ko apporter son soutien, te loolu neexul Algériens yi. Damay bañ temps bi moo fa dul xaj.
Est-ce que lu ni mel kon dafay justifier tamit le fait que Algérien soutenir ñu l'autre jour?
Waaw, si, en partie bien sûr, pour être objectif, Algérien marocain du jaaroo taal. Du jaaroo taal. Et que booy def enquête ni par rapport à ce dossier là très sensible, am na benn moment lii ma lay wax nii, am na benn borom xam-xam bu ko bind. Senghor bëggoon créer benn état tampon entre Sénégal ak Mauritanie, tuddee ko le Walfugui, le Waalo, le Fouta et le Guidimakha. Waaw, le Waalo, le Fouta et le Guidimakha. Ci document bi ma lire, ki ko wax, dossier bi ñu ngi ko joxoon ko tudd Jibi Yàdd, di bàyyi Rama Yàdd bi boobu gendarme la ci palais bi, mais benn dossier bu secret la woon boo xam ne ñu ko xam bëriwul. Benn yaa ngi dégg, parce que c'est en prévention ëllëg bu Algérien yi di fexe. Ancien président algérien Aïdara la, kenn la si ñoom bu Mauritanien Aïdara wala demoon na ba ci document yi ma lire di brandir ay menaces. Waaw, parce que xam nga am na benn coow bu am fii ci sud bi. Boo xoolee trafic armes yi lu bëri nii, armes yi fay yóbbu nii ci fleuve bi lay jaar, te boo dee fleuve bi di nga tudd Mauritanie, di nga tudd Gambie. Donc dafay affaire yoo xam ne parfois c'est très sensible.
Oui, c'est sensible.
C'est pas, mais nag bon, sensible dara quoi. L'information moom, man moom xam nga ma toogee di wax lu ma la wax rek, rongo ñu gaynde la quoi, kenn du ko fomp, parce que man lépp lu ma la wax rek ci ay document laa ko teg quoi. Du ma wax lu ma yoon di wooye quoi, naa ma foo xamee lii, fu ma wooyee rek ma document baa ngi nii am.
Waaye yéen dossier Yéen dossier confidentiel yi moom.
ISBN international. International Standard Book Number, ISBN bi laa lay wax ne téere bii laa ko jàngee. Man du ma wax ci mbedd nii di kii quoi. Xam Donc moo tax li premier ministre Ousmane Sonko def, rôle am la.
Mais dans ce cas là
Et que Maroc, boo xoolee même coow politique buy am fii sax, xam nga dañuy tudd une médiation marocaine. Sénégal bu suñu politiciens yi di xuloo, le roi du Maroc dafay jëm a def médiation pour ñu juboo. Donc c'est pour vous dire que relation la boo xam ne bii nii relation bu dëgër la.
Ñaari dëkk yi daal benn lañu.
Mais nag bakkan doomu aadama
Bu ko li yàq, waaw, nañu xool nuñ ko préserver.
mais bakkanu doomu aadama dañ ko war a fonk. Rien ne justifie atrocité yi ñu gis nii parfois. Bu ñu waxantee dëgg rek, loolu moom, quel que soit yaa may dégg sa la qualité de nos relations avec le Maroc, bu fekkente ne ñoom li ñuy wax dëgg la si ñoom, ñun tam muy li ñuy wax muy dëgg si ñun. Loolu noonu war nañ ko sàmm, parce que précédent danger bi am na ci Coupe d'Afrique bi, il faut tirer toutes les conclusions. Bu ko defee ñu xam ko quoi. Pour ëllëg loolu tax ëllëg bu Zimbabwe dematee foofu di football wala Mali, lii du am.
D'accord. Alors beneen point également tam bi nga xamante ni bëgg naa ci am sa gis-gis rapidement, grand Thier, mu ñeel tamit li nga xamante ni moom moo di wàllub investissement fii ci suñu réew. Ñu génn nag ci li nga xamante ni moom moo di cadre football beeg ma non, mais laata sax ñu génn ci cadre football bi, yow noo gisee keroog image bi ñu seetlu diggante le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre?
Ousmane Sonko dafa am benn waay quoi, benn politicien bi dee quoi pen.
Image yaa ngi nii de.
Waaw.
Kottante bi, accolade bi, nuyonte bi, poignée de main.
Politicien bi dee quoi, xam nga ñu ne bay suul politicien bi rek mu dekki.
Fekk ñu ngi koy jullee, mu dekki. Jullee nañ ko ba pare sax di yóbbu, mu dekki. Gars yi jommi quoi, ay dekki na, dekki na. Imam bi ne dekkiwul de, politicien la de, lépp ay fem la, lu mu leen wax rek bu leen ko gëm, dee na de, walaay suul leen, suul leen, politicien la, bu leen wax gëm ay waxam, dee na. Gis nga ay waxu politicien moom ak seeni jëf, bu la ci dara doy. Waaw, politique lépp affaire kii la quoi, xam nga cinéma la parfois. Moo tax ñu naan géopolitique, dañuy jouer quoi. Li ngay jàpp mooy li nga xamante ni yow da nga ci teg bët, da ngay fal bët fali nopp en politique. Voilà, léegi nag ndax am na li xew ci Coupe d'Afrique mooy wane ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dara xewul seen diggante. Non, dara xew na seen diggante, du Ousmane Sonko moo la ko wax wala moo Ousmane Sonko moo la ko wax wala waxu la ko?
Moo ko wax, waaye xuloo juboo am na.
Xuloo juboo dafay am effectivement, pourtant yàgg naa ko wax. Xam nga diggante yi mel nii dafay bëri ay rebondissement, bras de fer boo gis dafay am ay rebondissement. Diggante Abdoulaye ak Idrissa Seck noonu la woon, xam nga ñi xam informé ci dëkk bi xam nañ ne ça ne va pas, mais ci contexte boobu la Abdoulaye téye ci loxo Idrissa Seck ne gis nga kii sama doom la, dara mënut a xaj suñu diggante. Dégg nga Penda? Mu ne kii sama doom la, dara mënut a xaj sama diggante. Ci diggante bi nga xam ne nii ñi informé ñëpp xam nañ ne ça ne va pas entre Abdoulaye ak Idrissa Seck. Bu bàyyi diggante Amadou Ba ak Macky Sall, gisoo ko démb la gisoo ko, mais bi ko Macky Sall di romb noonu bañ ko nuyu, nga gis ay conseil des ministres ñu koy tëbal, nga xam ne diggante bi neexul. Te pourtant koo ci laaj dinaa la dara xewul suñu diggante, yenn saa yi sax ñu ànd, mais après gis nga fin wu film bi. Donc politique loolu quoi, bras de fer boo gis dafay bëri ay rebondissement. Et je crois que entre Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñun lenn rek moo ci intéressé mooy Sénégal. Seen diggante dafa bloqué Sénégal, xam nga loolu moom ñëpp d'accord nañu, parce que mënuñu nekk ci réew boo xam ne ba président de la République demee cëng, son premier ministre dem ngaay, il ne parle pas le même langage. Da nga fàtte keroog bi ñu nommé Samba Ndiaye, qui est un polytechnicien, parce que ñoom li doon wax bu dee dëgg la si ñoom.
Samba ni moom.
Bàcc xëy na wala xëyagut? Laaj ko Mame Mbaye Ndiaye wala foofa na bàcc gi xëy wala xëyagut. Xam nga bu doon perdre li ñuy wax dëgg la si ñoom.
Samba Ndiaye.
Ne la patrie avant le parti. Ñoom patriote lañ.
Bëgg naa ko jël émission mu ñëw wax.
Waaw, Samba ba ñëw, non.
Samba boo ma déggee ñëw.
Pourtant taaya mi ngi doon wax sax.
Ah mais waaw, xam nga gars yi dañuy ragal sama plateau, xamul tax. Dara nekk fi de ñëw leen toog.
Xam nga Samba Non, c'est que yow sa question fin de marché tax moom la gars yi di ragal quoi. Xam naa yaa ngi may waajal benn sax, mais tey moom dama lay kàkki quoi. Sa question fin de marché yi moo grand quoi. Boo demee ba am ne ki non, mais émission bi neex na, mais nag boobu ci ngay kiyee gars yi quoi, moom la gars yi ragalee. Xam nga donc Samba Ndiaye polytechnicien la, jàng fi mu war a jàngee. Ñu nommé ko, gars yi ne waruñu ko nommé, te pourtant ñoom ñoo ànd ak Samba Ndiaye campagne. Xam nga doo xam gars yi la lañ bëgg.
Samba kay.
Mais bi ñu kaasee ci bëccëg gi ba ngoon, yéen doo kaas. Si ngoon nga lu président de la République wax, bi ñu ko laajee ci premier ministre li mu wax, dafa ne ça n'engage que lui. Léegi nag li tënk réew mi loolu lii la mooy premier ministre boo xam ne parfois on a l'impression que il se comporte en président de la République. Président de la République boo xam ne tam on a l'impression que parfois dafa am loo xam ne ay cëram la mu délaissé ko au profit de ñeneen. Donc loolu nag Penda, pour man loolu baaxul, parce que institution yi ni ñu ko tëggee, ku nekk xam nga ne ci bayra Ousmane Sonko, ginnaaw li yàlla sabab, moom la Bassirou Diomaye Faye faloo. Ñëpp xam nañ loolu. Loolu moo xam nga kenn mënu ko weddi, loolu mooy géej am na ndox. Mais nag Bassirou Diomaye Faye moom mooy président de la République, poste boobu mu yor, c'est le chef suprême des armées, c'est le président du conseil supérieur de la magistrature. Maanaam moom mooy chef, kenn mëntul nekkaat chef ci kawam. Te bu nekkul chef rek, taxawul taxawaayu chef rek, après loolu dafay déteindre ci li réew mi war a doxee. Léegi nag tey foog ñu dem cëng wala ñu dem ngaay.
D'accord, alors waxtu
Li jëm ci ca wàll dette cachée bii, moom moo yóbbu réew mi. Ñoom neen ñu ko fekk quatrième sous-sol. Tey réew mi xam nga ne mi ngi ci 40e sous-sol. Parce que bu ñu xëyee ñuy dégradé.
Mais ci jamono boobu le premier ministre mi ngi présenté le plan spécial d'investissement et de financement pour la période 2026 2026 2028, mu nekk une stratégie conçue pour transformer durablement le tissu productif national, ngir rek ñu gën a mun a ñoŋal li nga xamante ni moom moo di suñu wàllu koom.
Comment nan lañ koy defee loolu? Lu ñu wax noonu, lu ñu koy defee?
Ma liiral ma kon ma gën la liiral nga comprendre.
Transformation bi naka lay demee?
Plusieurs projets en tout cas cibles.
Yan projet? Doo demal tëbal état bi, yan projet?
Ma liiral la.
Waaw, yan projet? Grand transfert d'eau bu ko fi wax de.
Non, wax boobu bokk ci.
Bu ñu fax port de Ndayane de, c'est le plus lourd projet du plan Sénégal émergent de port de Ndayane avec les Émirats.
Port sec bu Tambacounda mu ngi ci.
Waaw.
Grand transfert d'eau bi.
Waaw, grand yooyu ngay wax ni ay projet
Les agropoles sud et centre. Ak le réseau gazier du Sénégal et les ports de Ndayane et de Sendou.
Li nga wax ni yëpp projet Macky Sall laa fi dégg de man, wala dafa am lu ci bees wala?
À l'image du programme énergie et du renforcement de la connectivité numérique.
Waaw, ma ne Penda.
Une attention particulière sera également accordée à la relance d'entreprises nationales névralgiques pour l'économie sénégalaise, à savoir la Sonacos et le groupe AGE.
Waaw, léegi benn li nga fex yëpp ay projet Macky Sall la woon.
Mais l'état continuité la.
Voilà, ah kon anti système amut, kon solution amut bu bees bu Ousmane Sonko amut. Ñoom plan Sénégal émergent bi ñu fi fekkoon li ñuy continuer. Léegi nag li ma jàpp kon tey mooy lii c'est moo gën a yées plan Sénégal émergent. Kon li ñuy doxal, bu waxante dëgg rek, Penda, moo gën a yées plan Sénégal émergent. Laaj ma lu tax. Parce que plan Sénégal émergent, bor bii ñuy fay tey, fa ñu ko woon temps plan Sénégal émergent. Ñi xam nee nañu bu ñu dee ba mois de mars, li mu dee dee lu ëpp 700 milliards dinañ ko fay ci service de la dette, te lii réew mi di am mënut a egg foofu. Donc Penda, ndax boobu bu ñu fa eggee lu ñu egg ci défaut de paiement, maanaam egg ci fay, question boobu ñu ngi koy laaj wala te la moo andi lii lépp, Penda? FMI, coowal FMI la. FMI bi ñuy falu ñoom Bassirou Diomaye Faye bi mu faloo war ba ca topp, nee nañu bi mu fayoo fii faloo weer ba ca topp. Nee nañu bi mu faloo weer ba ca topp, nee nañu Sénégal d'accord na li FMI doon dox ak nguur ga dem, mooy nguuru Macky Sall, ñu d'accord nañ ci loolu. Kon lan moo xew lu dul ñu jëm élection législative? Ousmane Sonko bi ñuy yàgg a wax ci pétrole bi loo xam ne bu ñu ko càmbaree ba ci biir méngoowut ak dëgg. Ousmane Sonko bi ñuy yàgg a wax lu bëri ci ay thèmes loo xam ne bu ñu ko càmbaree ba ci biir méngoowut ak dëgg, mu wax ñu coowal dette cachée. Ni mu ko waxee, képp ku sa xel sell, parce que nopp buy dégg ca bopp bu am barke lay sax. Lii mu wax nii bu mënee nekk jaaxal na nit ñi. Ñu ne ko waa andi firnde yi rek. Boobu ba tey ñu toog di xaar firnde yi, ba ñi mu doon tuumaal ñoom mujj sax porter plainte, mooy waa kër Macky Sall yooyu. Ñu ne am na ay rapport yoo xam ne nii def nañ ko bu jëm ci cabinet Mazars. Keroog le ministre des finances Cheikh Diba toog dégtal ñu rapport yooyu yëpp. Man xamoon ne rapport yi toll na nii, ne def nañ enquête ba pare, mais ba tey mënuñu génne ne rapport yi lii la liggéey, ñu xam tax dette cachée am na wala amul. Man amul niveau d'information bu Ousmane Sonko wala bu président Bassirou Diomaye Faye, xam nga. Mais nag ci réew mi lañ bokk, alalu njulli sal ba ca la, parce que comme dette cachée bii nii, man waxuma ko, seen ministre de l'économie moom moo ko wax. Nee na difficulté Sénégal am yëpp mi ngi jugee ci biir FMI téye loxoom ci Sénégal. FMI kan la téye loxoom ci Sénégal? Mooy bi ñu waxee dette cachée ba pare. Kon donc damay jàpp ne jafe-jafe Sénégal am yëpp mi ngi jugee ci dette cachée. Léegi balaa ñu naan plan d'investissement, il faut plan d'éclaircissement ba pare. Mooy affaire dette cachée bi ñu leeral ko, constitue les responsabilités. Bu fekkente ne comme il le dit, et je ne crois pas que loolu dëgg la, ne véritablement dafa am dette cachée, ñi ko def, Penda, pour man boo fàttali ko bi Ousmane Sonko di wax, demoon na ba naan lii sécurité nationale la, mel ni affaire bi cri bu ngand la lañ di gars yi def. Kon ñi ko def war lañ leen jàpp. Boobu tey gisoo benn arrestation. Xam nga loo gis? Au contraire, ñenn ñu nekkoon ci circuit bi autour l'actuel ministre des finances Cheikh Diba, nga xam ne jamono yi mooy directeur de la programmation budgétaire, celui-là qui était chargé de la conformité des documents budgétaires de l'État, même l'ancien directeur du trésor Cheikh Tidiane Diop, gis naa keroog ci presse bi ñu ne dugalaat nañ ko ci système bi, affecté waat nañ ko. Donc chaîne de responsabilité boo xoolee, ñu bëri ñoo xam ne ni war nañu am responsabilité tey, ñoom ñu ngi ci biir sax far système bi.
Mais plan bi am na solo de grand, parce que plan bi dina
Non, maa ngi ñëw ci plan bi, xaaral balaa nga ne naam nekk fa. Mais plan bi loo koy financé du xaalis. Yow li ngay wax ni yëpp, grand transfert d'eau bi ñaata la ko Ousmane Sonko Yow grand transfert d'eau
Mais ñoom nee nañ plan bi ci bépp ressource bu ci am, maanaam lépp luñ ci mën a am en terme de koppar lu mu tam, dañ koy éjecté ci li nga xamante ni moom moo di secteur.
Waaye bàyyi may wax Ousmane Sonko waay, ah yow wax ay wax Ousmane Sonko yow.
Poumon économique et participer à la relance économique, c'est important.
Waaye Penda, ay wax Ousmane Sonko quand même defal tànk ci dafa ci tee ci. Yow grand transfert d'eau bi ñaata yoon la ko wax? Daaw bu ma doon campagne législative, da nga ko fàtte, da nga fàtte. Mooy ndox bii nii war a jugee xaw ma ni raccordé Touba ak Thiès ak Dakar, li ñaata yoon lañ ko wax? Xam nga bu mu koy wax boobu jamono législative bi, man dama defee ne projet bi commencé na ba pare.
Mais luy renforcer le capital humain.
Non, xaaral. Xaaral, ku déglu Ousmane Sonko ni mu doon waxee ci législative, da ngay def ne Xool, xaaral, xaaral, pardon.
Ak les poumons économiques. Loolu am na solo de.
Buñ solo ko soxla defal nag grand transfert d'eau bi, ku déglu Ousmane Sonko doon waxee, Sénégalais bi da ngay defe ne projet bi pare na ba pare, alors que boo Penda ñu ngi waxtaan ak su ma ni man borom xam-xam yi ñu xam li ci biir lii nii, étude de faisabilité yi rek dafay yàgg. Penda, réseau gazier bi ñuy wax noonu, mais problème dafay am de, Penda, parce que réseau gazier bi ñëw ci par exemple, xam nga Ousmane Sonko nee na 2026 ñu duñu jëleeti gaz, duñu jéggaani si gaz. Léegi yow ñu ngi lay doog a wax projet de réseau gazier, alors que réseau gazier boobu noonu moom moo ñu mën a dimbale ci loolu, parce que moom mooy tax ñun gaz bi ñu am fii ñu mun ko jëfandikoo fii intramuros. Tey ñu lay doog a wax projet de réseau gazier ci ay projet, dama defoon ne réseau gazier bi heure bi pare na ba, parce que yaa ngi ci 2026, moo la waxoon 2026 fii ak ay quelques weer.
Xam nga ne Ousmane Sonko bu la waxee fii ak fan yu néew rek, defal ndànk.
Kon daal yow àndoo ci plan d'investissement bi?
Non, waxuma ànduma, ànduma, man je donne l'information.
Da nga bëgg d'abord ñu jiital li nga xamante ni moom moo
Non, pardon. Pardon. Xaaral tam, xaaral, xaaral, faut pas que ñu soxo soxo, on y va étape.
Waxtu bi jeex na nag.
Non, bul bo, mais quand même temps bi am na solo, parce que yaa fi doon topp terrain di wax affaire football ak yooyu. Temps bi am na solo, mais tam sénégalais penn seen Non.
Dafa neex actualité bi.
Non, seen information tam dafa am solo pour ñu informer sénégalais yi. Ñii ñaata plan lañ la wax? Andi nañ libre solution, ñu falu ne axe prioritaire, ñu dem ba si yàgg andi benn guy ne xaw ma lan vision 2050, guy ga dem ba si yàgg mu ne guy ga dafa daanu, ñu ne la plan de redressement. Da nga mus ñu campagne plan de redressement? Musuñ campagne plan de redressement. Xam nga tëb rek ne plan de redressement. Tey ñu ñëwaat ne plan d'investissement, demuñ cëng, demuñ gaay. C'est le tâtonnement expérimental, l'incompétence notoire, notable, notifié, notarié. Bis bu ñu xeeree wax la lii, bu subaa ñu jàll ci la ca des. Léegi dama ne la plan d'investissement bii, nii ma ko gisee nii, c'est une régression, c'est un plan de régressement par rapport au plan Sénégal émergent. Dañoo delloo ginnaaw. Il faut que ñu admettre loolu. Effectivement, on aurait voulu ay investissement am fii, bu ko defee ndaw yi liggéey. Bor bi dafa waroon wàññeeku, tey bor bi mi ngi yéeg. Loolu mooy premier régressement bi. Voilà, loolu mooy premier régressement bi tey pend. Bor bi, dama ne ñoom balaa ñuy falu dañoo projeté comme li ñuy exploité pétrole ak gaz, bor bi commencé wàññeeku, tey bor baa ngi yéeg. Donc fa la ñuy jëlee ay koppar? Affaire terrain la ñu ko leeral, base militaire yi fi nekkoon, base militaire yi fi nekkoon, bu fekkee dañ koy jox ñeen pour am xaalis, nga xam ne kon réew mi sonn na. Hôpital Dantec na lañ koy def? Parce que yooyu yëpp bi ñuy wax plan de redressement, xam nga dugaloon nañ ko ci. Léegi lii ñu fi wax nag laa la wax dugguleet réseau gazier bi ñi ko lancé bu yàgg a yàgg. Yaa ngi dégg. Et puis xam nga la moo ci incongruité? Xam nga kan moo jiite réseau gazier penn? Est que xam nga ko jiite?
Koo jiite?
Pape Momar kii APIX bi ngay gis nii, APIX la doon liggéey. Xam nga lu mu yoroon foofu? Moom moo yoroon projet TER bi APIX. Waa ji waxu la woon bu TER bi dawee, xaw ma la du santatu tuddutul kii Ousmane, santatul Sonko. Wax na la ko wala waxu la ko? Kii yoroon projet TER bi APIX, bu ñoom Ousmane Sonko daan wax ak opposition bi, nga xam ne moo leen daan tontu, moom lañ nommé à la tête du réseau gazier. Nga xam ne wax yu bëri xëy na ay caaxaan kese la woon penda bu bàyyi. Gars yi daal, xool, boo bëggee dégg-dëgg, yàlla leen yàlla jàppale. Mais plan d'investissement, koppar moom moo koy financé. Fii koppar nekk fi et li ñu wanee comme projet, c'est très dérisoire par rapport à ce qui était vendu aux Sénégalais. Dégg nga, par rapport au grand projet qui en devient invisible, bu ñu faloo ba tey mënatu ko génne. Projet boobu yii nekku ci woon, lii ñuy wax ni yëpp lii nii peinturaatu plan Sénégal émergent la, et même le plan Sénégal émergent est plus ambitieux que ce que je vois là. Waaw, ñoom daal boo moytul mos dem bi mu ngi leen di yoot, parce que nar nañ fi toog tuutee leen fi desee, mandat bi daanaka xaaj na, ñiy doog wax lu ñuy planifier. Dafa am lu ñu diggoon daal ne ñoom bu ñu faloo rek tooba saxal maama sulli falu léegi, liggéey léegi, bu ko defee Sénégal jëm kanam.
D'accord, jërëjëf grand Thierno.
Waaw, ñu ñoo lay gërëm, mais nag yow yaa ngi topp ay football bi yow tamit di wër a wër lu nekk dugg ci ba jëw di boo appoon njariñ foofu.
Am na solo.
Am na lu bëri lu ci waroon wax.
Parce que grand Thierno, man maa nekk di savourer ba tey suñu coupe bi.
Waaw, ah mais coupe bi kay neex rek la def.
Coupe bi moom, saa yu ma xëyee dama ciy ndékki, añ ci, reer ci.
Waaw, neex rek la def.
Waaw, maa ngi topp joueurs yi, seen page yi laay suivre temps yi daal, football bi laay topp.
Waaw, mais nag ñi
Parce que daf may procurer du joie.
Moo tax nag, loolu tax nag ñi bëggoon sàcc coupe bi, seen nan seen nu la nañ ko tàllal ba mu ne ñooy. Waaw, amul loolu ay sentiments yi fiy dugg.
Impossible li naan la leen ba sant jaay géej. Coupe bi ñoo ko moom. Voilà, donc grand Thierno, kontaanoon naa loolu recevoir la. Ah mais ci jamono bi ñuy waxtaanee, enseignants yi ña ngay grève de foofee ca Thiès.
Enseignants yi.
G7 bi.
Waaw.
Nee nañu dig yi leen digoon. Booba tey dafa yéex, gisuñu ko, te nee nañu excuse yi leen glace yi jox. Ñoom dañ jàppee daal ni da leen di jox glace rek ñu naan.
Waaw, nañ leen dimbale. Xam nga kuy ñuy former suñu doom yi.
Ñoom tamit ba dañoo dégg prime rek ni dëkk bi am na xaalis, nañ ñu yëngalaat.
Non, Lu ñu doon enseignant moo ñu ko def. Ku wax dëgg rek, enseignant Sénégal sonn nañu.
Jàngalekat yi ak ñoo bëgg xaalis.
Waaw, dañoo noonu, dañ ko war a bëgg nag, parce que dañoo sonn tam.
Xam naa dañ dégg prime yi fan yi rek ni dëkk bi am na xaalis.
Ah déedéet, du loolu de. El Malick Ndiaye moo waxoon Ousmane Sonko bu ñu demee Abu Dhabi, xaw ma koppar yi la jëli. Xëy na loolu la dégg rek. Léegi bu déggaatee ñu teg ci prime yi nii, dañuy defe ne xëy na xaalis bi mi ngi bal, mais boo ngeen defaat ndànk de, borom ndékki ko njëkk a yeewu di nga tëddaat de.
Yàlla baax na.
Mais nañ leen dimbale quand même quoi, nañ leen dimbale, parce que vraiment enseignants yi moom kenn mënu ko fay. Kuy jàngale moom, xam-xam koy jël di ko joxe pend diggante école maternelle ba université laa wax, kenn mënu laa fay. Te ku wax dëgg rek, boo xoolee par rapport à d'autres corps, parce que Sénégal injustice foofu la commencé, xam nga dafa am ay déséquilibre par rapport au corps et que enseignants yi souvent ils sont les parents pauvres. Loolu c'est pas normal. Il faut que ñu dimbale leen ñu mun di am kër. Xam nga ni dafay jàngale enseignant ak journaliste, ah. Dafa mel ni si réew mi enseignant ak journaliste ñoom ñooy les parents pauvres quoi, xam nga, ci liggéey. Alors que ñoom sacrifice yi daj véritablement, mënuma gis benn corps bu koy xëy na ak médecin bi, xam nga yooyu. Ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci armée bi. Moo tax daal li leen jàppale véritablement.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf grand Thierno Diop, chroniqueur avéré foofee ca Sen TV, di fi def plateau yu ama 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 solo.
Waaw.
Ani Asma Khadija moom defatul.
Yow gis nga sa question yi laa lay wax di. Yaa ngi da ngay bàyyi ba fin bi ngay posé question yi grave. Yaa ma gën a xam fa Asma nekk. Asma sama jigéen la, maa ngi koy nuyu. Yow da nga grave de. Non, mais Asma mi ngi fi. Ah, Asma, xam nga Asma moom gaynde xare la moom. Asma.
Mi ngi Sénégal.
Loolu laa xamul nag. Waaw, bu ma déggee dama def signe parce que keroog maa koy woo, ñu commencé waxtaan, après dafa amoon dafa jàpp. Waaw, parce que dafa mel ni am na ñoon wax ci wetam. Mais man sama xarit la nag.
Mais defatul émission bi?
Non, gëj naa ko fa gis, xam nga.
Ah, ok.
Bon, xam nga yan condition la.
Kan mooy présenté émission bi fan yii?
Fee Yacine moo fay nekk, ñoom ñaar la, xam nga, ñoom ñaar. Comme d'habitude ah.
Kuy Yacine?
Ah, Yacine Seck xam nga ko nag.
Yàlla xam na ne.
Non, la Yacine nationale et internationale.
Xaaral, après naa ko xool.
Yaa gën a xam Yacine Seck.
Billaay xaw ma ko, barke Serigne Touba.
Yacine. Non, yow fenn yaa ngi saboté ko Sen TV. Yacine kay nag ñëpp a ko xam.
Man Sen TV daam kan laa xam. Fatou Kama.
Fatou Kama. Ah, mais Yacine la Non.
Ak Fatima Diop. La grande présentatrice.
Non, Yàlla Yacine national moo fa nekk. Moom Asma ñoo daan def émission bi. Ñoo koy awal, xam nga Yacine day présenté lu ëpp quoi. Lu ëpp day présenté.
Dinaa ko xool.
Waaw.
Dinaa ko xool.
Mais Asma maa ngi lay nuyu de.
Ah, ñu ngi koy fay.
Gaynde xam nga gaynde xare la nag.
Ñu ngi koy nuyu tamit ñu aussi.
Moom ala actu la de.
Ah.
Gaynde xare la. Et puis dafa gars yi bàyyi quoi, xam nga nag Asma booy dañ ko yàgg a tooñ. Dama lay wax dëgg rek. Dañ ko yàgg a tooñ parce que Sénégal loolu la ñu war a bàyyi. Xam nga, et puis seen lâche ay góor yoo xam ne nii vraiment ñu ngi ca soq ma, ñu ngi ca regaju ba comme ay jigéen quoi. Ay jigéen rek la ñuy xuloo, ñoom dañoo bëgg xuloo jigéen. Xuloo ngeen ak Adji Sarr, xuloo ngeen ak ku nekk, yéen xuloo jigéen rek ngeen di xuloo, loolu baaxul, du affaire gentleman. Xam nga Asma booy dañ ko yàgg a tooñ, dañuy waxante dëgg rek. Lu nekk ñu wax ñaaw bu nekk ñu koy wax. Nit nag nit kese la, donte nag sama petite sœur la, man conseil bu baax rek laa koy jox ah. Waaw, parce que man dafa ma jox cër. Nit ki ni ma la ci yow rek jàppee ko noonu ba gis leneen. Man li ma xam ci moom mooy dama koy seede, yàllaa ma tiim quoi. Xam nga du ma wax ci diine loo xam ne nii ay saafaan la ëllëg ñi ma koy toppee. Dama gis moom bu defaan plateau ba pare, dama gis mu jàpp ba set, sol yëre yi yiw, yor kursam. Waaw.
Macha
di wirdu ay wirdu ñesem. Non, loolu laa gis.
Macha Allah.
Te wax dëgg yàlla man mu jox ma respect. Musuma dépassé.
Borom baat bu neex.
Wala xool ma ne xool. Musuma dépassé te xam naa ne man Man daf ma def magam.
Elle a une belle voix, Khadija.
Comme ñëpp rek ñi fa nekk, ah, ñi ma gis ñu xëy foofu yëpp, ñoom Kama bi ngay wax rek, Yacine ak ñëpp, man foofu vraiment Sen TV moom képp ko fay liggéeyee, boo dee sama rakk jox nga ma cëru mag. Wax dëgg yàlla loolu rek laa gis.
Waaye kenn du Fatima Diop.
Waaw.
La grande journaliste.
Fatima Fatima sama doomu baay.
Fatima Diop.
Voilà, Fatima Diop sama doomu baay Waaw, véritablement, xam nga.
Plateau yi moom moo ci teg loxo Fatima Diop. Magnifique, très professionnel. Jërëjëf grand Thierno, am naa mbégte.
Waaw, di ñaan daal yal na yàlla yokk doole suñu patron Bougane Gueye Dany.
Amiin. Amin, amin, amin.
Yokk groupe bi parce que nee naa xam nga gars yi lu leen jéem a def pour nërbel Sen TV. Tuddee nañ ko kër dof yi. Boy di mer, mais non, bu leen mer. Xam nga kër dof yi la ñuy fajee dof yi. Gars yi leen métti mooy bu ñuy wax dof yi leen topp dañuy wér chaque jour. Moo tax am na dof yi matinal bi mooy dof yi fajar yi, foofu la leen di fajee. Bu ñu waxee fajar ñu wér fajar. Am na léegi émission bu tudd yoor yoor, yëngu ko.
Waaw, bu ñoom Fatou Kama.
Waaw, bu ñu waxee ñoom dafa yoor yoor yi wér yoor yoor. Am dofi tàkkusaan yi mooy ñoom boy Abdou Nguer ñoo leen di faj grande gueule bu ñëwee.
Abdou Guèye mooy def bu mag bi moom.
Kan? Non, nit Njaay la, Abdou Nguer mooy docteur yi, mooy faj seen dof yi.
Ma nga Maroc di taxawaal rek fu ne mu dem fa.
Ma ne, Abdou Nguer.
Ñibbi fii toog fii ñu émission.
Yow gars yi am nañ kayitu dof wala amuñ kayitu dof? Dama la ko laaj, génnuñ fi kayitu dof wala?
Am na ñu fi génne.
Waaw, ñoom amuñ kayitu dof. Léegi nag dof yooyu la Sen TV di faj nag, moo tax bëgguñu Sen TV. Am na sax ay docteur dofu weekend yi ñoo xam ne mooy ndumbelaan, bu ñuy dem dañu leen di jox comprimé ñu bàyyi ko weekend. Lii nag lañ bañee Sen TV. Ne Sen TV dinañ ko yóbbu kër.
Mohamed Diop que j'aime bien, j'aime.
Ñu ne Sen TV dinañ ko yóbbu kër yaamati tax. Bu convention, dagg aide à la presse, jël seen baala pour daal ñu les grands agents de Sen TV yóbbu di ko kii xam.
Jox naa la oui. Jox naa la nuyoo, nga joxal ma ko Mohamed Jo Diop, je l'aime bien, je le suis avec beaucoup de plaisir.
Ah booy sama waay la. Sama waay la.
Mohamed Jo Diop, il est bien.
Nañu moytu presse bi.
Ah.
Les politiciens dañu diviser.
Am na solo.
Parce que durant ces dernières années, gis nga journaliste, benn matière nga am mooy l'information.
C'est important.
Le fait est sacré. Le commentaire, il est libre.
Oui.
Je le répète, le fait, il est sacré. Journaliste moomul ñu teg la naa la lii nga wax nii du dëgg. Parfois ça peut arriver, ñu ne infaillible. Mais c'est prévu ci kii quoi, ci métier bi la nit mun nga juum.
Jërëjëf grand Am na solo.
Nañu moytu daal li ñuy féewale quoi. Waaw, très bien.
Merci beaucoup grand Thierno Diop, nekkoon tey suñu gan dans votre plateau du jour, Minute de vérité.
Non, dama gan, fii laa dëkk.
Dëgg la, fii nga dëkk.
Waaw, Sénégal.
Donc da nga ñëw sa kër ci émission Minute de vérité. Di la remercier ci wuy si bi, di remercier également tuuti moo nekkoon ci machine bi, tuuti Meng, la rédaction de Sénégal 7. Yéen ñi safoo suñu ay programme, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.